Rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Summa salaatu wa salaamu al-atammaani al-akmalaani ala sayyidil bashar nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, di ko sant sunu borom, di wax allahuma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain, di ko jullee ci sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñu ngi dénkaat sunu bopp, di leen dénk ragal Yàlla ba fa sunu doole yem, te mooy def ndigal yi ba fa sunu doole yem, bàyyi tere yépp. Loolu mooy ragal Yàlla. Mbokki jullit yi, lu xam ne Yàlla dafa farataal ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woor weeru koor. Yàlla nag du defantu, lépp lu mu def am na ay dëxëñteef yu bari yu ca dëxëñ yoo xam ne ko ko xam xam na ko, ña ko xamul xamuñu ko, waaye teewul Yàlla def na ko ca biir. Loolu nag it bokk na ci li mën a feeñ ci kaw ñu mën koo xam, mooy yërmande Yàlla ak mbaaxam dong. Ndax ay promotion la yoo xam ne Yàlla daf koy defal xeet yi nga xam ne bu gàtt aw fan la, comme ni mu ko waxee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñu mën a profité ci traite yooyu, làbbali ci seeni fas ba mën a bokk ci ñi raw. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, Yàlla farataal na ci yéen koor comme ni mu ko farataale woon ci ñu leen jiitu woon. Adresse boobu ñu gëm la ko Yàlla di adresse. Ku gëmul sa yoon nekkul ci kooru jullit ñi. Kon yow, koor day tax doomu aadama mën a sellal bakkanam, laabal ab xolam, laabal ak ruuxam, ndax jëf yi nga ciy def yépp yu Yàlla gërëm lay doon, moytu ci lépp lu ñuy tere ak lu bon, ngir mën cee jële benn wér-gu-yaram ak jàngoro yu bari yoo xam ni lekk ak naan bu dappetoo moo ko indi woon. Su nit ki toogee ay fan lekkut ci bëccëg bi, naanut, jàngoro yu yépp day daal di réer. Waaye dafay defar jikko, ndax nit bu xiifee mar, bari na lu mu namoon wala lu mu bëggoon dootu ko namm, dootu ko bëgg, te la ca ëpp mën naa bañ a doon lu baax. Su nit nekkee noonu ci weeru Yàlla lëmm, su ca génnee mën naa jële ci weer woowu benn formation boo xamante ni dana defar jikkoom ba mu yëg ni moom kat nii mu meloon lu jiitu koor di dikk, wax dëgg Yàlla gis na ci yu bari yoo xam ne ak soppi ko am na ci. Koor gi bu dikkee bokk na ci mooy da ngay yëg ni am nga aw xeet woo bokk di ci askanoo, te doomu aadama ba kenn doomu aadama dafa soxla loolu lu ñu tudde al intima. Xeet woowu nag nga bokk, bokkoo ci rek ndax dañ cee bokk, waaye dafay war da ngay yëg ni am na lu la war sa digganteeg say mbokk, dimbalanteeg ñoom, jàppalanteeg ñoom, di def te Yàlla tax rek. Ci lay ñuy yëge ci biir weeru koor dooley lislaam, ndax da lay wóor ni saa yi soo xëyee mën ngaa dajeeg 100 ba 1000 nit yoo xam ne li nga nekk ci la ñu nekk, te ki leen ko dénk, ki leen ko digal kenn la. Yoon bi ngeen nekk ndoo di ko def wenn la, muy lislaam. Loolu di dundalaat ak mbokkoo ak xeetu Muhammad doon gi ñu war a doon benn, waaye ak doole ji nga xam ni Yàlla def na ko ci ñoom bu ñu demoon benn ci lépp. Bokki jullit yi, koor nag bu ko waxee mooy nit ki bañ a lekk, bañ a naan, bañ a ànd ak soxnaam ca bu jant bu fajar xaree ba keroog jant ba di dugg, fas yéene koo jaamoo Yàlla. Définition boobu moom lu ñuy définir koor: bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy ca ba fajar xaree ba jant bi so, te fekk dañ caa jublu jaamu Yàlla. Yàlla moo wax ci alquran ni: fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu wasrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri summa atimu siyaama ila lleyl. Yàlla nee na yéen ñi am ay soxna, seeni soxna dagal nañ leen ci guddi gi, dagal na ci yéen it ngeen lekk ak di naan ba keroog leeraayu bëccëg gi di tàqali ko lëndëmaayu guddi gi. Sunu borom ni ngeen daytalu ca loolee.
Ba keroog guddi di dugg, mooy ba keroog jant bi di so. Mbokk jullit mi, koor mi ngi war ki nga xam ne ab jullit la. Ab jullit nag mooy ki jébbulul Yàlla. Al islaamu mooy jébbul. Ku jébbulul Yàlla, koor war na la. Koor mu ngi war ku am am xel. Ku amagul am xel, woor waru ko. Ku amatul am xel, woor waru ko. Mu ngi war koo xam ne ku baaleex la, ku majeur la. Mu ngi war koo xam ne ku wér la. Ku jagadi feebar, koor waru ko. Mu ngi war ku sax ci dëkkam, kuy tukki woor waru la. Mu ngi war koo xam ne mucc na ci mbooleem loo xam ne day gàllankoor nit, lu mel ni gisin, lu mel ni mbërëg ci jigéen, ñooñee koor waru leen. Mu am ay atte yu gàtt nag yoo xam ni yu essentiel la ci kooru jullit bi. Jullit bi war koo xam ak lu àll moom gàtt gàtt ci diine, ngir mu doon yóbbalam ci biir weeru koor wi, ba yooye mu mën koo moytandiku ngir yéwénal kooram. Bu dee yu ñuy def it, mu mën koo def ngir mën a yéwénal kooram. Bi ci njëkk mooy àtte li dog kooru doomu aadama di ko yàq: lekk ak naan bu tegu ci ak tayeef. Saa su nit jëlee lekk wala mu jël naan wala mu jël loo xam ne daf koy vacciné wu, ab vaccin boo xamante ne day toog toogaayub lekk, mu dugal ko ci biir yaramam te ba mu koy def moo ko tey, fàttaliku na ni dafa nekk ci koor, saa su ko defee kooka dog na kooram, def na bàkkaar bu mag, mooy na Yàlla subhanahu wa taala. Li njëkk war ci moom mooy mu tuubal Yàlla ci tere gi ko Yàlla tere mu def ko, waaye war na ci moom it mu fay bis boobee. Bal am na ci yenn ci boromi xam-xam sax, te lu siiw la ci ngirum imaamu Maalik, mooy kooko sax dafa war a def kafaara, dafa war a war ñaari weer yu toftaloo, ndax war maay bis bi nga xamante ne xotti na ko. Donte nag boo xoolee dalil ya moom, li muy wax rek mooy ne tuubal Yàlla te woor benn bis boobee nga xam ne dog na ko. Yàlla moo ne: wa kulu wasrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri thumma atimu siyama ila lleyl. Laaye jooju ñu jàng léegi mooy firndeel ni koor diggante bi fajar di xare ba keroog jant bi di so, lu fi waaye def ci yooyu yàq na kooram, mooy na ndigalul boromam. Am naa koo xam ne dangaa lekk wala nga naan te dangaa fàtte, li ñuy wax juubu, bu boobaa dara warut la, da ngay continuer sa koor rek te xam ni loolu yonente sallallahu alayhi wa sallam moo ci àddu ni yonente bi nee na: man nasiya wa huwa saimun fa akala aw sharib falyutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Nee na képp moom da ngaa fàtte ba juubu lekk wala nga juubu naan, nee na nga mottali sa koor te xam ne Yàllaa la leexal, moo la nandal. Bu boobaa loola dara du ca nekk. Kon lekk ak naan ak sëy bu tegu ci ak tayeef la ñu wax. Ñaareelu àtte bi mooy ku sëy ci biir weeru koor te fekk da nga koo tey tànn ko, kenn forcé wu la, kenn maanaam forcé wu la, te ñaare loola ca jigéen lay ëpp, ne góor moom néew la lu ñu koy forcé di ko def loolu. Waaye jigéen nag mën nañ koo forcé def loo ko loolu. Suñ ko forcé woon ba def loo ko loolu it, fekk mu ngi ci biir koor, dara nekkul ci kooram, kooram yàquwut ndax dañ koo forcé def loo ko. Waaye ki nga xam ne nag moo ko tey tànn def ko moom, kooku borom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ni koor ga yàqu na. Waaye yëmut rek ci koor gu yàqu, waaye day def lu ñu tudde kafaara, mooy day fay ay punition yu metti. Ba ca njëkk mooy mu goreel ab jaam, su fekkee mënu ko mu woor ñaari weer yoo xam da leen di woor toftale leen, doo ca dog benn bis. Su ko mënul nag mu doog a leexal 60 miskin. Kon képp ku def loolu ci biir weeru koor, loolu yi day yàq sa koor, tey am na ay daan yu metti yoo xam ne lislaam teg na ko ci sa kaw. Bi ci des ci yi nga xam ni dafay yàq koor mooy wàccu wàcculu. Wàccu wàcculu nag am na ay forme yu bari yu ko nit mën a defee. Benn, nga jolu, mooy nga jël sa loxo wala nangam dugal ko ci sa biiru boli gi, bala nekkoon ci sa biir lépp génn. Wala mu wóor la yow sam xel baaxut, am na lu muy bañ yoo xam ne boo ci duggee wala bu la xeeñee sam xel wëlbatiku, nga tey dem def loola ba sam xel wëlbatiku nga wàcc, kon yaa ko tànn, yaa tànn wàccu. Nee nañ ku def loola sa koor yàqu na. Yonent bi nee na: man zaraahu alqayu fa laysa alayhi qadaun wa man istaqaa amdan falyaqdi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne am wàccu dalaa not, nga jekki-jekki rek sa xel wëlbatiku nga wàccu, kooka continuer sa koor, dara warut la. Waaye nag bu fekkee yaa wàccu wàccu lu ba wàccu nag, nee na nga fay benn bis, sa koor yàqu na. Bi ci des mooy alxaydu wan nifaas, jigéen ji nga xam ni dafay gis mbërëg, donte sax ci waxtu yu mujj yi la, Ci la gis mbërëg wala mu am ca doom, bis booba moom yàqu na, day daal di dog rek, dafa séenee fay bis boobee nga xam ni moom la ci la loolee gaar ko. Yaa Aysa moo ni ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan mbërëg, yonent bi dañu digal ñu fay koor te daawuñu digal ñu fay julli. Bi ci des mooy al istimna, mooy masturbation, nit ki di fooy boppam ba am lu génn ci moom te mooy mani yu, wal iyaazu billah. Képp koo xam ne nit ki defal na ko boppam ba am lu génn ci moom, kooko kooram yàqu na, def na mooy Yàlla it bu mag, ndax koor looloo ko taxoon a dikk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax dañu nit ki dafay bàyyi lekk ak naan ak bànnee xam ngir man. Kon ki def loolu ba am lu génn ci moom yàq na kooram, dafay fay beneen bis, waaye def na bàkkaar boo xam ni moom loolu lu araamoon la lu jiitu koor, waaye dafa gën a araam ci biir koor, ndax koor lépp lu araam su duggee ci biir day fulu, comme ni muy fuloo ci ay barab. Mooy Yàlla ci yeneen réew bokkut ak mooy Yàlla ci Màkka, waaye mooy Yàlla ci yeneen weer bokkul ak mooy Yàlla ci biir weer koor. Attem ñaareel bi nag mooy yi nga xam ni dagan na ci aji woor ji mu def ko, boo xam ne bu ko defee kooram yàquwut, mën naa wëy ci koor. Loolu mooy li gën a lëng ci waxi borom xam-xam yi, lu mel ni tusngalu. Nit ki mën naa tusngalu te mooy yooyu ñu rëdd ci ay yéen, yooyu dagan na. Nit ki it mën naa tuufu, tuufaay boo xam ne tuufaay yu bët la, wala bu bakken la, wala bu ay nopp la, bu fekkee fajoo ko tax a jóg. Loolu nag li ñuy moytandikuloo nit ki mooy tuufaayu bakken boo xam ni lam cay def day mujj jàll ba ca biir. Waaye daal bu fekkente ne bu ko wóoree ne bu ko defee du jàll ci biir, dagan na. Dagan na ci nit it mu sangu ci biir bëccëgu weeru koor, suuxu dugg ci géej wala ci dex, kooko dagan na, dara nekk ci. Dagan na nit ki def lu ñuy tuddee nàmpu talu, moom la ñu bari di wax gàjju, te mooy génne sa deret ci ñi nga xam ne xam nañ loolu mooy lan. Loolu dagan na nit ki def ko. Nit ki nga xam ne dafay jekk-jekk rek di buri, deret bi bari di génn ci moom, kooka dagan na ci biir weeru koor, fekk àggul ci loof loo ko nag ba mënatu la woor. Nit ki dagan na ci moom mu dindi ay bëñam ci biir weeru koor, fekk nag àggul ci di ko lor, di ko fragiliser ba dootul mën a àggale biir, dootul mën a àggale kooram. Loolu rek lañ cee tere, waaye bu ko wóoree ni moom man na ko te du ko lor, su ko defee loolu yàqul benn yoon kooram. Kon lépp loo xam ne wàllu vaccin la, dagan na nit ki vacciné wu ci, feek nekkul loo xam ne dafay toog palaasu lekk. Waaye bépp vaccin boo xam ne soo ko pikiroo dafay toog palaasu lekk wala mu toog palaasu naan, booba pikir moom day yàq koor. Ku ko pikiroo moo ko lekk ak ku naan rek ñoo yem, ndax jubluwaay bi benn la. Dagan na ci nit ki muy soccu, moo xam ci ngoon la, moo xam bëccëg la. Dagan na it mu patu, pâte dentifrice, dagan na muy jëfandikoo ko, maanaam raxas ay bëñam, feek nag àggut ci li nga xam ne moo di ak boli ba jàll ci biir. Dagan na mu xeeñoo parfum, dagan na it mu diwu, loolu lépp lu dagan la ci moom. Dagan na it ci moom mu wan na ay lor, te ñu bari dañoo jàpp ne boo wooree rek da ngay war di continuer di mbacc mbacc noonu, di tifli rek. Loolu du dara, loolu psychologiquement la ko nit ki di lay dale doomu aadama, ndax gëm gi nit ki gëm ni dafa woor rek, su ko defee loolu mooy déclencher li nga xam ne mooy di tifli bi. Foo ko fekk rek muy tifli, déedéet, daawoo tifli avant koor. Kon jàppal ni koor ak lu dul koor benn la, amul dara lu changé ci sa mbir ba nga bëgg rek def loolu aada. Su ko defee loolu nit ki moo koy dugal ci am xelam rek ba mu mujj, wax dëgg Yàlla, foo toog ñëpp rek dañuy mujj ni ñogg fi ni ñogg, duñ mën a tee yëngatu, ndax am na ñoo xam ne loolu sax day daw seenu yaram, te fekk nit ki moo ko entraîné ci boppam rek ba tàmm ko. Kon nit ki bu fekkoonte ne ay lor daa ñëw ci gémmiñam mu wann ko, dara yàqul, loolu yàqul koor. Kazaalika li xam mooy ay poussière yuy gaar nit ki dugg ci barab ab latrik, mu poussière yi dugg la, mu wala moom dugg la ci sa biir bakkee ba jàll, loolu yàqul koor. Loolu yi ak ñi nga xam dañuy liggéey ci wàll machine yi nga xam dañuy wàll ay dugub ak yooyu, la chaque dañuy jànkoonteeg li nga xam ne moo di mooñ googee ñuy wal, léeg-léeg am lu ñëw dugg ci seen biir yaram bi, am lu jaar ca bakkan yi, am lu jaar ca bët ya. Loolu lislaam du leen ko mën a tere mukk, ndax darura la. Ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy wut seenu dépense. Lislaam du leen yéen ñiy walkat bu koor jotee tëj leen seeni walukaay, ndax loola day tax seen koor dog, déedéet. Ñooñu loolu lislaam bu boobaa da leen koy may, tax mënut ñoo def leneen lu dul loola. Yi des ci ay bëñ, Léeg-léeg nit ki lekk am yu fanaan ci ay bëñ wala yu desit ci ay desit, mu jékki-jékki yëg ne am na lu ci ne corfet jàll ca biir, kooka mënut a yàq koor. Waaye nag li gën mooy nit ki su lekkatee mu fexee jël soccu, mooy li gën, soccu ba ay bëtam bëñam set wicc, ndax yonent bi nee na soccu day setal gémmiñ, waaye Yàlla da ko bëgg, day bégloo Yàlla. Kon am sab soccu bu baax di soccu ba set, kooka da nga ca boole am gémmiñ bu set, waaye da nga ca am bégal sa borom. Soo ko amul nga jël sa pat raxas sa gémmiñ ba mu set bala cee dara des, ndax loolu waxuñu lu jëm ci koor, waaye dafay yàq ay bëñ, ndax loolee di fa denc bu yàggee mooy doon ay acide yoo xam ni dafay lekk bëñ yi ba yàq ko. Dagal na ci jigéen mu ñam aw ñam, mu ñam togg, feek jàllul ca biir nag, feek jàllul ca biir, ndax yëg gi nga xam ne moo di cafka làmmiñ moo koy yëg, làmmiñ mooy yëg lu saf. Soo yemee ca làmmiñ mu yëg ni saf na suukar wala saf na xorom, na ca daal di yem, la ca des mu burusu ko mu génn, dagal na ci moom. Ki nga xam ne dafa tëdd bëccëg gént man yu génn ci moom, dara warut ko, bu yeewoo day dem sangu ji continuer kooram, kooram yàquwul. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ni lislaam daf leen a jox ngànt ci ñu bañ a woor. Yàlla moo ko wax ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Nee na ki nga xam ne dafa feebar wala mu nekk ci tukki na woor ci yeneen bis ya. Mu ni fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Nee na képp ku fekkee ci weeru koor na woor, su fekkee dafa feebar nag wala mu nekk ci tukki na woor ci yeneen bis ya, ndax diine Yàlla def ko ngir teg ko mu di aw say wu diis mu yan leen ko, di yan bu diis déedéet. Yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb, bëggul ci yéen lu jafe. Ndax Yàlla bëggoon ci ñun lu jafe danañu teg loo xam ne duñ ko mën mukk. Ndax am na malaaka yoo xam ne ba leen Yàlla bindee ba léegi ñoo ñeen ña ñu nga taxaw di julli, ñee nga sujjóot, ñee nga rokkoo, ay junni junni at yoo xam ne xamuñ fu mu tàmbalee, xamuñ fu mu yem. Kon nun bu nu Yàlla tegee lii dafay xool rek ci ñi nangu ak ñi bañ dong. Loolu la imtixaan la wa ixtibaar, maanaam dañ leen di xool ndax di ngeen nangu wala da ngeen bañ. De koor yépp bu gënoon a mat ca koor yi gën a mat jëriñul Yàlla dara, bu ñëpp lànkoo ni bañ a woor it wàññiwul Yàlla dara, ndax Yàlla jëriñoowul ci koor dara. Waaye nag dafa am ay jaamam, am lu mu leen dig, dig leen ak fay ëllëg. Fay googa nag mu teg ko rek ci li ma leen di def loolu, ndax di ngeen ko def. Ku nangu mu fay la, ko bañ mu bañ laa fay, loolu rek la. Moo tax saa yu soo demee ba nar a tar ci yow attanatoo ko rek mun la bàyyi, ndax mbir mi du maanaam tege fitna. Ñooñu nga xam ne lislaam jox na leen ngantul bañ a woor mooy ku feebar, koo xam ne bu wooree koor ga dana metti ci moom lool. Bu boobaa donte sax mën naa jéngu ba woor, kooku la gën ci moom ñu sopp ko mooy mu jël yombalu Yàlla gi te mooy bañ a woor. Waaye nag bu fekkente ne bu wooree moom day loru moom, wala feebar ba day yéex a wér, wala feebar ba yokk, bu boobaa day araam ci moom mu woor. Bu boobaa day araam ci moom mu woor. Bu boobaa moom lislaam daf koy wax ni ko dogal force, ndax bakken bi kat moom dafay war a des, te ay koor yu baree bare ngi ñëw, te boo wóorut ci koor gii mën ngaa woor ci yeneen bis ya. Kooku bu boobaa moom képp ko am ci moom kilifteef wala nga man ci moom dara, dañ ko war a forcer mu woor, mu wari, mu bañ a woor. Ñaareel bi mooy ko xam ne moom dafa am feebaru dëkkaale, feebaru dëkkaale boo xam ne moom du wér mukk, kooku feebar bi moom madal xayaat la, feeg mu ngi dund feebar bi nekk mu, kooku moom day daal di bàyyi woor. Ak màgget mi nga xam ni màggatum kumur la, màgget na ba mënatul dara, ak ñi nga xam dañoo tële woor, tële goo xam dafa saxoo moom, ñooñu moom dañ leen di wax ne leen bis bu ne fexe leen a dundal, jox ak ab añ wala reer wala ndékki koo xam ni miskin la, te bàyyi koor nag. Rawatina mag mi nga xam ni woor na dundam yépp ba dem ba wóor ko ni mënatu la woor, kooku Yàlla wàcce na ko nag. Kooku moom Yàlla wàcce na ko, kooku waa Yàlla wàcce na ko. Ndax retraite sax di nga gis ne léeg-léeg boo demee ba ñu lay liggéeyloo gis sa doole néew na, ñu wàcce la. Waaye nag Yàlla moom la mu wute ñoom mooy lam la daan fay lay continuer di la fay. Indemnité yeeg yépp du ca dindi dara, mën na koo yokk sax nag. Te société yi moom yaakaar naa ne boo xasee wàcc rek salaire de base ba lañ fay bàyyi. Mais suñu borom subhaanahu wa taala moom lam la daan fay na mu toll, bu sellal nga amee lu toll noonu rek la lay fay, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon jëru nit ki di muhaamara, di aventure wu ci loo xamante ni mën naa alak jëmmam. Kon na woor. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, saxaaba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yonent bi bokk na ci li mu ko ñaanaloo mooy gudd aw fan. Bi mu demee ba màgget màgget, dafa mujjoon bàyyi koor di leenal.
Kon màgget yi ko am ak màgget goo xam ne wóoru ne mënatu la woor, nañu fexe rek bis bu ne mu leel miskin te bàyyi koor gi nag. Yàlla dana ko ko jéggal te Yàlla dana ko fay lu toll nuñ la ko doon fay ba muy man di woor. Ak ki nga xam ne moom mënatul dara, moom daa mënatul a woor, du mag sax waaye nag feebar ko gaaw, kooku nu wari. Ñetteel bi mooy almusaafir, aji tukki ji nga xam ne ci tukkeem da ciy jànkoonte ak ay coono, day li gën mooy mu bañ a woor. Waaye nag bu fekkee tukki boo xam ne amul benn problème, comme tukki xew léegi, xam ne ca biir avion ba wala ca biir bato ba wala ca oto yi sax doo wuute ki nekk këram, Yàlla dafa ne wa an tasuumu xayrun lakum, ñooñu de bu ñu wooree moo gën ci ñoom. Ndax woor ci biir weeru koor nag moom yemut ak beneen woor, donte nag kooka su dogoon it nag dara du ko dal. Moo xam da ngaa nekk ci biir koor wala da ngay waaj a woor tukki, wala nga nekk ci biir tukki, kooku dagan na ci yow nga wori, dagan na ci yow nga bañ a woor. Bu koor gi jàllee, boo ñibbee sa kër nga daal di fay. Waaye nag li Yàlla wax de mooy wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooree de moo gën ci yéen. Amaa bu dee tukki boo xam ne tukki bu metti la moom, da ngay dox wala da ngay liggéey liggéey bu metti ci biir tukki ba, kooka moom li gën mooy woor, mooy woor bañ a woor. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mos naa génn ànd ak saxaaba yi, moom ci boppam wóorul, am ko doon kuy jéngu di jéem a woor, waaye ba demee bu bëccëg mu ne daal la daanu xam, nit ñi wër ko di ko upp. Yonente bi ne lu xew? Ñu ne daa diw de moo woor ba daanu nii. Mu ne laysal birru as-safaru as-sawmu fi safar, maanaam woor ci koor bu mel nii moom bokkut ci mbaax gi ñuy njëkkante ba nekk ci lii mën ko cee gaar. Kon lislaam yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Bi ci mujj mooy kii nàmpal wala mu ëmb. Aji nàmpal ji wala mu ëmb su ragalee boppam, te mooy gone gi muy nàmpal wala gone gi mu ëmb, mu wóor ko ni su wooree ba ngoon dana loru, bu boobaa lislaam daf koy bàyyi, daf koy jox yombalu mu bañ a woor. Su génnee ci biir weeru koor wi, mu fexee woor lam ca faa la ko faatoon. Su weer ya baree nag ba tegaloo, koo xamante ni saa yi su ëmbul mu ngi nàmpal, su ëmbul mu ngi nàmpal, rawatina ñi nga xam dañuy nef ba mu xaw a am daanaka 10 weer wala am 20 weer, daanaka kooku moom dootu neex a woor. Bu boobaa dafay daal di joxe li nga xam ne moo di mudd rek. Islam du ko forcé ni ko nag 20 weer yëpp da nga koy woor. Bu boobaa noonu rek lay demee. Barakallahu li wa lakum fi alquran alkarim, wa nafaana allahu wa iyyakum bima sarafa fihi min alayati wa zikri alhakim. Allahuma habib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Allahuma habib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Allahuma habib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Allahuma salli wa sallim ala nabiyyika al-mustafa wa habibika al-mujtaba Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Qumu ila salati yarhamukum Allah.